الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وإخوانه. Mbokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo yónni ngën ji yonent, muy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, waaye daal di koy dëgëral ci ay góor Yàlla yu baax yoo xam ne ñoo ko doon jàppale ci li nga xam ne moom la ko boroomam jox ngir mu jottali ko jaami Yàlla yi. Ñu dëggal nag kóllëre ga nga xam ne moom lañ fasante woon seen digganteeg seen boroom. Waaye noo ngi jullee ko sëlmal ci yonent Yàlla bi alayhi salaatu wassalaam, moom mi nga xam ne mooy yilimaanu mag ñu baax ñépp, waaye mooy royuwaayu ñi nga xam ne ñooy askanoo ci mag ñu baax ñooñu ci jëf ju baax. Yal na Yàlla dotti yërmande ak xéewal ak njéggal ak mucc ci moom, moom ak ñi topp aw yoonam ba ba saa di taxaw. Ginnaaw loolu, mbokk yi, noo ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, ragal Borom bi tabaraka wa taala ci defi ndigalam, bàyyi ay tereem. Mbokki jullit yi, nooni lislaam yi dañoo réussir menn mbir, mooy lépp loo xam ne dafa jokkaloo ak lislaam, ñu firil ko monde bi firi mu bon, ngir dox diggante nit ñi ak lislaam. Rafetaayu lislaam ak taaru lislaam ak njàngalem lislaam mu jub mi nga xamante ne dafa dëppoog xel mu sell, dëppoog diine ju jóge ca Yàlla, ñu fexe ba ñaawal ko ci kanamu monde bi yépp, ba nga xam ne nit ñi dañuy daw lislaam, di daw lépp lu taq ci lislaam. Te loolu ñenn ñi askanoo ci lislaam sax muccuñu ci njaaxum yooyu nga xam ne moom la nooni lislaam teg. Baatu islaam bi nga xamante ne mooy firi jàmm, mooy firi ak njébbal nit ki boroomam, baat boobu ñu jël ko daal di koy déformer, am luñ ca yokk. Nga xam ne ñi nga xam ne ñooy def am njaaxum, ay njaaxum ci àdduna bi, nga xam ne ñenn ci ñiy def njaaxum yooyu, ñoom yéefar yi ñoo leen ngemb. Buñ defee seeni njaaxum ci rey ay nit yu deful dara, maanaam rey ay nit yu ne ci jàkk, rey ay nit yu ne ci transport yi, ci moyen de transport yi, wala ci stade yi, wala fu mu mën a amee, bu attentat amee, dañ naan islamiste yi ñoo ko def. Ñu jël turu l'islam daal di koy jokkale jëfu gaañu bon ñooñu, ngir nit ñi mën a sori l'islam, jàpp ne diina la joo xamante ne diina ju baaxut la. Lépp lu nit ñi def ci ay njaaxum rek, ñu jël ko taf ko ci li nga xamante ne mooy l'islam. Nga xam ne ña nekk ca Israël, bu ñu jëlee ay nit ñu baree bari, ay junni junni, boom leen, loola ñoom dañ koy wutal weneen tur, ñu tudde ko ñooñu dañuy défendre seen bopp, minorité leen buy défendre seen bopp. Bu fekkente ne nag ay samba booy jóge nañ fële rey ay nit, ñu daal di jël mbir ma daal di koy taqale l'islam. Te la israéliens yi def, kenn du ko taqalee ne loolu jëfu yahud la. Waaye bu dee ay samba booy yoo xam ne la ñuy def dafa juuyoog l'islam, buñ ko defee, même bu dee ñoom ñoo leen yabal, ñu jël ko daal di koy taf ne waa l'islam ñoo def loolu. Nga xam ne fu ñu tuddee islamiste, yow da ngay dar say nopp. Nga xam ne yow mii ab jullit sax doo bëgg a mbubboo l'islam, doo bëgg a askanoo ci l'islam. Ndax lan? Ndax ni ñu ñaawale deru l'islam ci kanamu àdduna bi ak seen moyens yi ñuy jëfandikoo ci wàllu tas xabaar. Waaye naka noonu yamul rek ci baatu l'islam, waaye même jihad. Jihad, kuñ ne woon tey jii yow jihadiste nga, da ngay lànk bay wut ku la lànkle. Lu tax? Ndax baatu jihad ak ni mu amee solo ci l'islam, ak li muy firi ci l'islam, ak ngëneel li ne ci jihad ci yoonu Yàlla, dem nañ ba déformé ko, yàq ko yàqun woo xamante ne ab jullit du bëgg a wax ne moom bëgg naa jihad. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku faatu te jihaatoo, maanaam xeexoo ci yoonu Yàlla, te waxtaanoo ci sa bakkan, maanaam façon yéene bu taxawoon nga def ko, nee na boo ma faatoo, faatuwaale nga lenn ci ak naafeq. Kon loolu du lu ndaw, lu rëy la ci lislaam, waaye ñu yàq ko. Ña nga xam ne ñooy jël di boom doomu aadama yi ci lu dul dëgg, nga xam ne lislaam àndul ak loolu, ñay def loola ñu tudde leen ay jihadiste. La ñuy def du jihaad. Jihaad ci lislaam, ñépp dañoo war a xam ne ci lislaam la bokk.
Te bokk na ci lii tax jullit ñi nekk ay noble fii ci àdduna, féete kaw ñépp. Buñ ko deful, dañ leen di nappaaje, di leen doyadal ba ba àddunay tukki. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Jihaad nag mooy lan? Mooy njiital jullit ñi. Bu doon tey ñun ci suñ réew mi, ñu ne njiitu réew mi mooy woote ne kaay leen, am na ay nooni diine ji ñoo xamante ni ñi ngi ñëw bëgg ñoo faagaagal, bëgg a faagaagal sunu pas-pas, ñëw leen ñu jàkkaarloog ñoom. Bu boobaa ñépp dañuy daw ci gannaawam, jàppale ko ci nooni lislaam yooyu, xeex ak ñoom. Loolu mooy jihaad. Du caagante ne man maa koy woote wala yow wala keneen, wala yaay gis koo xam ne du jullit nga dem dal ci kawam rey ko. Loolu du jihaad. Loolu anarchie la boo xamante ne l'islam da koo condamné. Bal l'islam dani yow mii ab jullit gëm Yàlla akub yonentam, boo gisee ab yéefar boo xam ne jullit ñee ko dalal ci réew mi, mu nekk fi nekkin wu légal, l'islam nee na, yonent nee na, yonentu l'islam nee na, boo ko rayee xetu aljanna du la xeeñ, yow jullit bi def loolu. Kon kooku du diine joo xamante ne day li nga xamante ne day dooleel li nga xamante ne mooy anarchie. Kon nit ki sañul def lu ko neex. Kon yooyee du jihaad. Waaye loolee ay njaaxum la yoo xam ne ay nit a koy def, ñu jël ko taf ko ci deru l'islam, taf ko ci jihaad, ne ñii ay jihadiste lañ, wala ñu ne jihadisme am ay xalaat la yoo xamante ne ñi ko yor dañoo bëgg a faagaagal ñi nga xamante ne ñooy àdduna bi, kuñ jot danañ la rey. Mbir mi demewut noonu. Kon jullit ñi waruñoo daw baat bi, waaye dañ ko war a jàngal nit ñi bañ xam baat bi lu muy firi, ñu xam ne du lu bon, ci lislaam la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam yépp da koo jihaad. Ñaata xare la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem doon xeex? Waaye jullit ñi ku demoon di xeexi moo lay jox ndigal. Benn jullit sañu te def nenn loo xamante ne yonent digalu ko ko. Xool leen, xool leen Xaalid ibnul Walid, wala boog ki nga xamante ne mooy Usaama, ba mu reyee waaja, ba mu tiimee waaji, dem ba di ko war a waaja rey, te xeex la woon bu légal. Waaji ne laa ilaha illa Allah. Mu ne ah, kii ni mu ko waxee, xam naa ni daal jaasi ji rek la ragal, daal di koy rey. Bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ñoom luñ doon def ci wàllu xeex ak seeni noon, ci ndigal lañ koy teg, ndigalal jiitu jullit ñi muy yonent ca jamono ba. Yonent bi ne ko: nan ngay def ak laa ilaha illa Allah yawm alqiyama? Nee na di ko baamtu, di ko baamtu, ba nee na man dama doon mébét ngir loolu dellu si waat ba duma ko def. Kon lépp lu nit kiy def ci buntu boobu, ci ndigalal njiitu jullit ñi la koy defee, waaye du nekk loo xamante ne ay kuréel ñooy dajaloo wala ay mbooloo di taxawal lu mel noonu. Kon jihaad lu baax la ci lislaam, ci lislaam la bokk, waaye nag nañ ko firee ni ko lislaam firee. Buñ jëlee prix mi ca ña nga xamante ne ñooy nooni lislaam yi, di jël jëfu ña nga xamante ne ay nooni lislaam lañ wala nooni lislaam a leen ngem ñëw di ko taqale ak jihadisme. Déedéet, jihaad ci lislaam la bokk, di lu noble loo xamante ne mooy jëmee jullit ñi ñu am noblesse fii ci àdduna. Waaye naka noonu liñ tuddee baatu li nga xamante ne mooy as-salafiya. As-salafiya, kuñ ne tey salafiste nga, da ngay dar say nopp. Ñu baree bari ci jullit ñi nax nañ leen ci baatu salafiya. Buñ nee salafiste yi ñooy def nii, ñooy def nee, ñooy def nee, wala kii salafiste la, kooka day faxasu ngir dañ ci baat bi ak lu nuroog baat bi. Waaw, ndax jullit ñi xam nañ as-salafiya mooy lan? Ndax xam nañ as-salafiya mooy lan? War nañ koo xam tey ba xam ne as-salafiyatu li muy firi mooy lan? Mooy topp yonent Yàlla Muhammad nga xam ne mooy yilimaanu mag ñu baax ñépp, topp yoon wi nga xam ne saxaaba yi yaroo ci keppaaram, mu leen doon jàngal, di àddu ñuy teewlu, di jaamu Yàlla ñuy gis, di wax ñuy dégg, ñu jot li ñu diine jooju. Saxaaba yooyu, ki nga xam ne dafay askanoo ci as-salafu saalih, maanaam salafi, ki nga xam ne mooy maanaam les salafites, ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy askanoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ñooñee yaroo ca keppaaram ak képp ku topp ci seenu yoon ba saa di taxaw. Mbokk yi, lii lu ñu ŋàññi la. Ki nga xam ne mooy topp as-salafu saalih, mooy salafi, du wuuteeg Alquran mukk te di ko tey, du wuuteeg sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du yokk ci diine ji dara, du ci wàññi dara. Waa kii ndax bu ñu ŋàññi la? Waaye ñu jël li nga xamante ne mooy salafisme, ñu daal di koy jëlee pirima, ñu jëlee ko ca nooni lislaam ya, ñu andil ñu ay déggin ci salafisme yoo xam ne dara baaxu ci. Bi ci jëkk mooy dañ naa salafit yi daal mooy ñi nga xamante ne ñooy takk ay mbell wala boog takk ay bomb, daal di ñëw fekk jullit ñi ci jàkka yi wala jaami Yàlla yi ci jàkka yi wala église yi, rey leen. Ñu ne ñooñu ay salafit lañ, ay salafiste lañ. Ñu ne salafiste yi Ñooy ñi nga xamante ne dañuy dugg ci train wala ci avion wala ñu fekk ca marché ba aw nit ñu dajaloo, ñu daal di leen kalaate bomb ci seen kaw, ñu faatu. Ñu ne salafiste yaa ngoog de. Kooku du salafiste, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo jàngale loolu. Salafiste yi ñoom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen delluwaay ci lépp. Te yonent moo ni moom nit koo xam ne du ab jullit sax, boo ko reyee yow jullit bi tañ dalal ko ci réew mi, xetuk aljanna du la xeeñ. Kooku dana digle ñuy rey ay nit yu ne ci marché wala ci jàkka wala ci ay moyen de transport? Yonent bi du def loolu. Kuy askanoo ci moom ak mag ñu baax ñi yaroo ci keppaaram doo def loolu. Kon dañoo jël baat bi ak nit ñi nga xam ne nit ñu baax lañ, ñu sell, ñu jël ay la nga xamante ne mooy njaaxum yan nit ñu bon ña di def, ñu jël ko daal di leen koy kole. Ba pare nag jëfandikoo seeni moyens yi nga xamante ne moom la ñuy tase xabaar ba mel ne dëgg la. Ñaareel bi mooy ñu bare bari dañoo jàpp ne salafiste yi mooy ñi nga xamante ne dañuy yéefarloo jullit ñi, daganal seeni deret. Bu ko defee nga xam ne dañ naan ah, ñooñu kat salafiste yi mooy ñu mel ne Boko Haram, mooy ñu mel ne Al-Qaïda, mooy ñu mel ne État islamique, ainsi de suite. Ñooñu ñëpp dañoo sori yoonu salafiste yi. Salafiste mooy koo xam ne day topp mag ñu baax ñu njëkk ña te seen yilimaan di yonante bi. Mais ñooñu duñ def loolu. Benn ñi nga xamante ne ñoom ñooy def loolee ay samba booy lañ yoo xamante ne njiitu jullit ñi joxu leen ndigal ca la ñuy def. Benn ñaareel bi mooy jëf ya ñuy def dafa wuuteeg li yonent bi jàngale ak mag ñu baax ñi yaroo ci keppaaram. Te salafiste yi ñoom yonent la ñuy topp ak mag ñu baax ñi yaroo ci keppaaram. Kon ñaari jëf yi maanaam defuñu neen. Ñi nga xam ne ñooy salafiste yi ñoo dàq condamné li nga xamante ne moom la Al-Qaïda di def, ñoo dàq condamné li nga xam ne moom la extrémiste yi di def, alxawaarij, ñoo dàq condamné li nga xamante ne mooy ñiy woote woote ay État islamique ak nuñ mën a tuddee seen bopp, tur wu ñu leen mën a jox, ak Boko Haram. Ñooñu ñëpp seeni jëf ak seeni actes yi ñuy posé yépp dafa wuteeg l'islam ak yoon wi nga xam ne moom la yonent bi tëral. Kon ñi nga xam ne ñooy Occident jël jëfi ñu bon ñooñu kole ko ak li nga xamante ne mooy baatu as-salafiya, loolu ak tooñ la gu rëy ak ñaawal baat bu baax bii ak nit ñu baax ñii askanoo ci yonent bi ak ñi yaroo ci keppaaram, ngir nit ñëpp kenn du leen ñeme. Loolu nag andi na am ñoo xam ne dañuy askanoo ci lislaam jàpp ne salafiya, maanaam les salafistes, dañoo bon mbon goo xamante ne moo tax buñ leen ko askanalee ñoom ñëpp dañuy daw dar seeni nopp, wala ñu cay faxasu, wala ñu di ca teg ay baat yoo xam ne yu ñaaw la, comme ni nga xam ne dana ñëw léegi. Ñetteel bi mooy waa Occident fexe nañ ba nga xamante ne ñi nga xam ne ñooy dund l'islam authentique, ndax salafiste yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo tënku ci l'islam authentique. Mooy lan? Mooy l'islam bi yonent bi doon dund ak saxaaba yi yeeroo ci keppaaram ak képp ku topp seen yoon ba ba saa di taxaw. Ñoom ñooy dund l'islam authentique. Ñu daan ne ñii ñi di dund l'islam authentique amul ñu gën a am danger ci adduna bi ci ñun ci ñoom, ndax diine yonent bi, diine ji Yàlla jox yonent bi, bu ko jullit ñi dundee kenn du taxaw ci seen kanam ci àdduna. Ñu ne kon puissance bi nga xamante ne moo gën a menacé ñoom seen doole ji nga xam ne moom lañ noté àdduna bi tey, ñu ne mooy l'islam authentique bi. Kon ñi nga xamante ne ñoo ci adhéré wu di ko askan di ci askanoo, nañ leen caricaturer, caricature boo xamante ne dafay ñaaw ba kenn du bëgg a bokk ak ñoom, ñépp dañ leen di ragal. Moo tax ba tey booy dund sunna ji nga xam ne moom la yonent bi doon dund ak i saxaabaam, fooy dund da ngay tumuranke ca dëkk ba nga dëkk, ca koñ ba nga dëkk, bal sax ci kër gi nga dëkk. Te moo ne yow de wuuti wuuti, maanaam boo nee lan lañ la ragalee ak lan lañ lay ŋàññee, kenn du ne la laaye bii nga wuuteel, kenn du ne la xadis bii jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga wuuteel, kenn du ne fii nga wuuteeg diine l'islam. Waaye dañ naan la rek yow da ngaa andi diine ju bees, dana ñëw léegi. Kon ñu jël li nga xamante ne mooy terrorisme. Terrorisme, même baatu terrorisme ci baat yiñ déformé ci la bokk. Terrorisme mais dafa ñëw ci Alquran karim. Yàlla dani yéen jullit ñi na ngeen préparé wu seen bopp, bu leen bàyyi noonu ab jullit du yàccaaral. Loolu nag bu ñu ko waxee, ñi nga xam ne ñooy kilifa yi jullit ñi, jullit ñëpp topp seen ginnaaw ñoo tax ñuy wax. Nekkul ne ay kuréel, ay pàcc pàcc ñooy ñëw, ku ci nekk di armé wu di dajale ay ngànnaay. Déedéet, njiital jullit ñi rek moo sañ a joxe ndigal ci loolu. Yéen ñi nga xam ne yéenay jullit ñi, seen njiit ak ñi topp ci seen gannaaw, Yàlla nee na na ngeen préparé seen bopp ba ngeen am puissance boo xamante ne da ngeen mën a jaamaarloog seen noon bu bëggee dal ci seen kaw, faagaagal leen, faagaagal seen diine. Na ngeen préparé seen bopp, nga xam ne bu boobaa ñi nga xamante ne ñooy noonu Yàlla yi danañ leen ragal, Danañ leen ragal, da ngeen leen terroriser ñu ragal leen. Terroriser mooy lan? Mooy ki la mat wala ki la bëgg a mat, nga siiñ ko ba won ko ne ko am naay bëñ. Lii la Yàlla digle. Ndax jullit ñi, xoola tey Pakistan, nga xamante ne dañoo am li nga xamante ne moom lañ tuddee qunbula nawawiya, mooy bombe atomique. Ban réew ci réew yi yéefar yi moo mas a songu Pakistan di xeex ak moom? Duñ ko def. Lu tax? Ndaxte xam nañ ne am na lu mu yalfandoo ci wàllu puissance boo xamante ne mën naa tukkal àdduna, duñ ko laal. Yàlla loolu la digal jullit ñi ne na ngeen ko am. Lu gaa yi am ci ngànnaay, am leen lu tol noonu wala lu ko raw, ba duñ leen ñeme, ba duñ leen ñeme. Jullit ñi noonu lañ meloon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe ci misaal keroog ba muy dem umratul, li nga xam ne mooy umratul qada, mooy umra boobu nga xamante ne yéefar yi dañ koo tere woon, mu ñëw ca déwén sa gannaaw sulhul Hudaybiya. Nga xam ne waa Makka am na rumeur yuy tukkee ca ñoom, ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak àndandoom yi nekk Madina, sibiru ba nekk Madina da leen a jàpp ba ñu yooy, amatuñ kattan. Ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam psychologiquement mu dindi loolu ci bopp jullit ñi, ñu bañ a yëg loolu, waaye ngir mu mën a terroriser, ngir mu won ñële ay noonam ne leen man ñàkkuma doole. Dafa ni yéen ñëpp bu ngeen di wër kaaba gi, na ngeen génnee seen mbaggu ndeyjoor. Kaaba gi, xam nga sa mbaggu càmmoñ nga koy jox boo koy wër, sa mbaggu ndeyjoor mooy féete ca geneen wet ga. Mu ne yéen ñëpp na ngeen génnee seen mbaggu ndeyjoor bu ngeen armalee, yéen góor ñi. Ba lan? Ba nga xamante ne yéefar yi danañ gis seen muscle yi, ngeen am doole di wër kaaba gi. Te mu ne ñetti tuur yu njëkk yi na ngeen def lu ñu tuddee ramal, mooy na ngeen ñukk, bu leen sax dox, di dox doxu góor, di ñukk ba pare génnee seen épaule droite. Ngir lan? Ngir wan seen kattan ñi nga xamante ne ñooy noonu lislaam yi, duñ leen ñeme. Waaye bu ñëwoon wane ak yooyu, wane ak yaafus, bu boobaa mën nañ leen a ñeme, mën nañ leen sax a song, ndax seen kàccoor egg na foofu. Kon ab jullit loolu la ko yonent bi jàngal, mooy na préparer boppam ba nga xam ne noon bi du ñemee ñëw dal ci kawam. Pas jullit bi mooy dem di tooñ, déedéet, jullit du tooñ. Kon loolu dañ ko war a xam, nga xam ne kon dañoo jël baatu terrorisme daal di koy taqale ak li nga xamante ne mooy salafiya. Nga xam ne kon kuñ ne salafiste la rek nga dal say nopp, doo ko nangu. Waaye ñeenteel bi ci fii ci réew mi, fexe nañ ba ñi nga xamante ne ñooy salafiste yi, mooy ñi nga xam ne dañuy topp yonent bi ak saxaaba yi ak képp ku topp seenu yoon ba àddunay tukki, ñooñu ñooy salafiste yi de. Neneen nuñ ko firee rek du noonu. Dañ ne yéen da ngeen a indi diine ju bees, yéen ñi nga xam ne yéenay salafiste yi, da ngeen a indi diine ju bees yoo xamante ne yéen a nga ko jëlee ca naar ya, te diine jooju day wuuteeg diiney maam yi fii. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca naar ya lañ ko yónni wala dañ ko yónni ci naar yeeg ci wolof yi ak ci pulaar yeeg chinois yeeg américain yi? Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran la Yàlla wax. Ci nit ñëpp laa la yónni. Yonent bi ne man dañ maa yónni ci ku weex ak ku ñuul ak ku xonq. Kon yonent bi moom ci ñëpp la ko Yàlla yónni. Kon képp koo xam ne yaa ngi adhéré wu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare yow jullit bi nga ñëw ne ko andi nga diine ju bees, war ngaa def ñaar. Benn, diine ju bees ji nga andi dafa wuuteeg alquran, laaye jaa ngi nii. Diine ju weex ju bees ji nga andi dafa wuuteeg njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis baa ngi nii. Boo ko deful rek, moom indiwul diine ju bees, yow yaa wan gannaaw sa diine, yow mi koy tuumaal ne daa indi diine ju bees. Mbokki jullit yi, nañ bàyyi loolu xel. Kon andiwuñ diine ju bees joo xamante ne dafay wuuteeg diiney maam yi. Maam yi am na ci ñoom ñoo xam ne ci diiney lislaam lañ tënku woon, ñooñu ñoo bokk diine. Am na ci ñoom ñoo xamante ne tënkuñu woon ci diiney lislaam, ñooñu bokkuñu diine. Am na ci ñi tënku ci lislaam nag, ñu nag ñoom maam yeeg ñun ñi tënku ci diiney lislaam, kenn mucc ci njuumte. Dañuy juum, dañuy tege ca yoon. Kon saa yu njuumte ñëwee, yow jullit bi bul topp, toppal la nga xam ne loolu la Yàlla digle akub yonentam. Ka ca tabbi, moo xam maam la, moo xam yow la, laaye ko biir bu dee mi ngi dund. Bu dee dundul, ñaanal ko Yàlla jéggal ko njuumteem loola, waaye bu ko ca topp. Ab jullit nii la war a mel, salafiste nii la war a mel. Kon bu ñu yàq baat bi, mbokki jullit yi, bokk na ci yi nga xamante ne it ay déggin la yoo xam ne dañ koo taqale ci li nga xam ne mooy salafiya, mooy salafisme, ne ñoom dañoo dem ca naar ya, ñu jox leen alal, ñu ñëw, naar yaa leen di digal, ñoo leen di tere ngir ñu soppi diine ji nga xamante ne moo ne ci réew mi. Wala li nga xamante ne moo gën a gaaw mooy bu dee naar ya dañuy joxe alal ngir ñuy soppi diine, waaye na kenn ci waa réew mi essayé jox kenn koo xam ne day topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di topp mag ñu baax ña, na ko jox àdduna ak li ci biiram, ndax dana reculer lenn ci pas-pasam.
Ndax pas-pasam dafa gëm ne moo koy musal tey ak ëllëg. Dafa gëm ne lislaam mooy nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp mag ñu baax ña yoroon ci keppaaram, mooy saxaaba yi ak ña topp seen gannaaw ci rafetal ba saa di taxaw. Moom lii la gëm. Loo ko mën a jox ci àdduna ak li ci biiram, mënoo koo tàqaleeg lii. Benn. Ñaareel bi mooy naar ya seeni réew, yéen nga fay dégg ay njaaxum yu bari, yéen nga fay dégg wuuteeg lislaam yu bari. Ndax gis ngeen kenn ci ñi nga xamante ne ñooy topp as-salafu saalih di roy loolee ca naar yooyee? Kon ñi nga xam ne ñooy topp as-salafu saalih, mooy salafiste yi, topp ñu naar, topp ñu américain. Yonent Yàlla Muhammad la ñuy topp ak gaañu baax ña yaroon ca keppaaram ak képp ku leen topp ci rafetal ba saa di taxaw. Lii mooy li am. Kon amul lenn lu mën a soppi seenu woote wala kenn ku leen di jox ay commande. Dafa bokk ci seeni particularité mooy ñoom topp ñu jëmmi nit. Amul ca naar ya koo xam ne boo ñëwoon dañ naan la: "Yow kan ngay topp fii ci naar yi?" Déedéet, dañ naan la: "Man naar ba may topp de, kooka wuy ji na boroomam depuis 1400 at ak lu teg. Naar boobee lay topp, mooy yonent Yàlla Muhammad." Du lim nekk naar a tax de, waaye lim nekk yonent Yàlla moo tax. Moo tax bi ko Yàlla joxee garaatu yonent, mu daal di nekk Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lu ko jiitu kenn mësu koo dégg, te booba naar la woon de. Kon loolu la ñépp war a xam kon ci ne loolu ak tuuma la ak yu mel noonu ci yoo xamante ne tegewul ci dara. Mbokk yi, kon li nga xamante ne moo fi nekk rek mooy lii, mooy tuuma yi nga xamante ne moom la waa Occident di tuumaal ñi nga xamante ne ñooy salafiste yi, di ko tuumaal jullit ñi. Loolee du soppi dara ci li nga xamante ne loolu la Yàlla tër ci diine ji, ci ne ak njub mooy nga moy ci li nga xamante ne moom la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi mu tukkee ca boroomam. Kon luñ ko ñaawal ñaawal du tee mu rafet. Kon yow mi nga xam ne yaay daw baatu salafiste wala salafisme, xamal ne liñ wax ci salafiste ak salafisme moom lañ wax ci l'islam. Ñu ne islamiste wala islamisme ngir ñaawal deru l'islam, noonu lañ ñaawalee deru ñi nga xamante ne mooy salafiste. Kon loolu nañ ko xamee noonu. Ni ñu ñaawalee li nga xamante ne mooy terrorisme wala terroriste yi, niñ ñaawale baat bi, firee ko nu bokkul ak ni ñëw ci Alquran, noonu lañ ñaawale baatu li nga xamante ne mooy salafiste ak salafisme. Kon bul ci daw benn. Ku le na salafiste nga, laaj ko ne ko salafiste mooy lan wala salafisme mooy lan. Bu la firilee comme na ko waa Occident firee, nga ni ko: "Déedéet, man salafiste laa de, waaye sama salafiste li muy firi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay topp ci biir ak ci bitti, lu mu digle ma def, lu mu tere ma bàyyi. Alquran lay topp ci biir ak ci bitti, lu mu digle ma def, lu mu tere ma bàyyi. Waaye góor ñi nga xam ne ñoo yoroo ci keppaaru yonent bi, nga xam ne ñoo ñu toxalal diine ji, muy saxaaba yi, nangoo diine ji ci yonent bi, ñooña lay topp ak képp ku topp seenu yoon ci rafetal ba ba saa di taxaw." Kon lii mooy li nga xamante ne mooy tontu li. Kon bu ko defee, ñaareel bi mooy ñi nga xamante ne ñooy salafiste yi, tuuma yi ñu leen di tegal ne dañuy yéefarloo jullit ñi. Déedéet. Xoolal fii ci réew mi, li fi nekk ci ay jàkk, bari na jàkk yoo xamante ne ñi ko yor askanoo wuñ ci ñi nga xamante ne ñooy salafisme wala salafiste yi. Waaye ñaata ci ñiy dund sunna ñooy dem di julli ci ginnaaw ilimaan yooyu? Ilimaan joo gëm ne ab yéefar la, doo julli ci ginnaaw. Ilimaan joo gëm ne yéefar la, doo julli ci ginnaawam. Kon loolu seenu doxalin day weddi loolu. Benn. Ñaareel bi mooy ñi nga xam ne ñooy salafiste yi di topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo dàq condamné koo xamante ne da ngay yéefarloo nit ñi gratuitement. Déedéet, ñoom dañuy bañ sax ba dañuy teqale diggante yéefarloo jëf ak yéefarloo jëmm. Nga xam ne jëmm ji mën naa def jëf jëfi kéefër te du tax nga ni ko yéefar nga. Déedéet, ndax mën naa am ay ngànt ci sharia. Ndax boo demee dafa xamul, da koo def te xamul, bu boobaa dañ koy xamal, laaye ko biir. Wala dafa amum lënt, dañuy wuññi lënt mi. Wala dafa taawil, dañ koy xamal ne taawil bi dafa wuuteeg firnde yi tukkee ci Alquran ak sunna, ba mu tege ci aw yoon. Kon ñoom ñoo gën a sori yéefarloo ab jullit, génne ko ci diine, ndax dañoo jàng li yonent bi wax ci loolu, mooy nit ki sa moroomu jullit boo ne ko yéefar nga, yéen ñaar am na ku ci ne yéefar. Benn, li nga wax di dëgg, moom muy yéefar, wala li nga wax du dëgg, yow da ngay daal di nekk yéefar. Kon loolu nekkul lu simple. Kon ñi nga xam ne ñooy salafiste yi, ñoom du ñu caaxaane li nga xam ne mooy yéefarloo ab jullit. Naka noonu wax ne salafiste yi dañoo indi diine ju bees, loolu tontu nañ ci. Jan diine ju bees lañ andi? Lan lañ andi lu wuteeg Alquran? Lan lañ andi lu wuteeg sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Bal ñoom ñoo gën a taral ci di andi lenn loo xam ne dafa yees ci diine wala mu wuteeg diine. Ñoo ci gën a tar. Ñoom lu wuteeg diine rek dañ koy rejeté. Lu dëppoog diine ak ci kum mën a jógee, fu mu mën a jógee, dañ koy nangu. Kon ñooñu naka lañ leen di waxee da ngeen indi diine ju bees? Waaw, ñoom munoo wax ne fii lañ wuteeg Alquran, munoo wax ne fii lañ wuteeg sunna, ba pare ne ñoom Seen diine ji ñu andi daa wuuteeg diine mag ñi. Kon yaa ngay tuumaal mag ñi, ndax yow mënoo andi laaya buy wuuteeg ñoom seen diine, ñoom salafiste yi, ba pare nga ni seen diine daa wuuteeg diine mag ñi. Kon yaa ngay tuumal mag ñi. Kon mag ñi ci jan diine lañ ñëwoon? Mag ñi buñ dellu si woon tey, yéen la ñuy àndal, yéen ñi nga xamante ne yéen a tënku ci njàngaleem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaañu baax ña nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaram. Njortu lu rafet loolu lañ am ci ñoom. Ñeenteel bi, mbokki jullit yi, mooy ñi nga xam ne ñooy salafiste yi, ci firin wi wér, ñoo gën a sori li nga xamante ne mooy ak taral, ñoo gën a sori li nga xamante ne mooy ak coxor ak ëppal. Dañoo digg doomu, bokk na ci seeni particularité. Ndax lan? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy roy noonu la meloon. Ndax diine l'islam bi ñuy appliqué, muy l'islam authentique, noonu la mel. Dafa amul digg doomu, amul ëppal, amul yéesal. Moo tax ñoom seen mbir yépp noonu la mel, ci bu ñuy àtte nit ki, ci bu ñuy tagg nit ki wala ñu koy ŋàññi, ci bu ñuy jëflanteeg nit ki, lépp day tege ci ak digg doomu. Lépp lu ñuy defee ci seen diine ak seen wàllu jaamu Yàlla, seenu jukko, mi ngi tege ci ak digg doomu, comme ni nga xam ne noonu la ko l'islam santaane. Ba loolu tax na dañuy condamner fermement kenn ci ñi nga xamante ne ci ministre de la République yi la bokk, mu toog ne moom du salafiste. Xëy na daa xamul lan mooy salafiste. Mu ne doomi diw la ak diw, ndeyam wala kilifaam wala ña ko meññ duñ meññ ab salafiste. Mel ne ñooñee ku, maanaam mel ne ab salafiste moom ku ko meññ rek meññ nga ku baaxul. Kon loolu li ko andi benn ci ñaar yii la. Benn, moom xamul lan mooy salafiya, tubaab yee ko firil lan mooy salafisme, mu jàpp ne salafiste yi ñoom ay njaaxum lañ. Mu bëgg ak ñi nga xamante ne ñooy ñenn ci waa réew mi di ko tuumaal wala ñuy tuumaal ñu mel ne moom ne ci salafiste yi lañ bokk. Ñu bëgg a dañ ca loola ba set wecc, ndax réere gu ñu réere salafiya. Mu daal di indi baat bu ñaaw boobu teg ko ci li nga xam ne mooy salafisme. Kooku day, comme que jàpp nañ ay nit tëj leen ndax ne dañoo wax ci wàllu jëm ci wàllu xeet ak waaso, ñu jàpp leen, condamné leen, tëj leen. Sanction bu mel noonu war naa dal ci kawam. Comme que itam nit toog na am liberté wax xalaatam ci loo xamante ne mi ngi jëm ci wàllu histoire, ñu sanctionné ko ba jëlee ko ca béréb ba mu newoon, kii moo ci gën a yey, ndax kii li mu wax moo gën a garaaw. Ndax lu constitution réew mi tere, waxuma la diine de, waaye constitution réew mi nga xam ne ñoom moom la ñuy doxal, dafa tere li mu wax, dafa tere li mu def, mooy stigmatiser benn communauté boo xam ne dafa ne ci réew mi, tudd seeni tur, wax ci ñoom wax ju ñaaw. Kon kooku, en tant que ministre de la République, ñi nga xam ne ñooy kilifa yu réew mi dañoo waroon a jàpp ci loxoom, teg ko ci aw yoon. Sanction yu raw ya ñu teg kookee ba wàccee ko palaasam, yu raw yooyu moom la ñu waroon a teg ci kii, ndax li mu def moo gën a garaaw. Kon salafisme ak li nga xam ne mooy salafiste yi, ku leen di noonoo da nga leen a xamut. Ku leen di noonoo da ngaa xamul lan mooy li muy firi. Ku leen di noonoo da ngaa xamul lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak gaañu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaaram. Ku leen di sikkal ak a ŋàññi, da ngaa xamul sax mag ñi nekkoon ci réew mi, li nga xamante ne loolu lañ doon dund ci di wut Yàlla subhanahu wa taala ak di wut ngërëmal Yàlla. Kon ñooñu ay nit ñu baax lañu, ñoo xam ne mënoo leen a ŋàññi ba ni laaye ji ngeen wuuteel. Koo ci indil laaye da lay topp. Mënoo leen a ŋàññi ba ni xadis bii lañ wuuteel. Koo ci indil xadis da lay topp. Kon boo munta indi luy ŋàññi nit ki ci laaya wala ci xadis, ci lan nga koy ŋàññee? Kon yow mi koy ŋàññi yaa war a xool sa bopp, ndax li ñu ŋàññi mooy lu diine ŋàññi, te ñoom defuñu lu diine ŋàññi. Kon mbokki jullit yi, nañu xam ne ñi nga xam ne ñooy salafiste yi itam, ñi ngi joué ci réew mi rôle bu rëy bu jëm ci wàllu social, ci wàllu dogal ay nit ci koor, tabax ay jàkka, defar ay diggante, cohésion sociale bi ñuy wax. Ñoom ñi nga xamante ne ñooy salafiste yi, ñi ngi ci joué rôle bu rëy. Kon loolu dañ leen koo war a nawe, dañ leen koo war a bàkke, waaye waruñu leen a ŋàññi, ndax ñoom defuñu dara loo xamante ne lu wuuteeg diine la mukk. Te ñoom ñi nga xam ne ñooy salafiste yi ñoo gën ci ñi nga xamante ne ñooy jiite réew mi. Musu ñoo am problème, ñoom ñi jiite réew, la tàmbalee ca suuf ba ci kaw, musu ñoo am problème. Fekk ñi leen indil problème mooy salafiste yi. Te ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bopp réew mi tey, li leen andi ci bopp réew mi, loxo ñi nga xam ne ñooy salafiste yi ña nga ca. Kon ku dem ba toog, ñu fal la, nga toog wax kaddu gu ñaawee noonu, ña nekk say kilifa war nañoo jàpp sa loxo nag, teg la ci aw yoon, ndax wàcc nga aw yoon. Te it ñi ngi joué rôle bu rëy ci wàllu économie réew mi. Koo ci gis ma ngay daan dooleem, Jàppaguñu mukk ab sàcc wala mbandaari ñu ne kii ci waa salafiya la bokk. Man de musuma ko dégg. Wala ñu ne waaja rey na nit, ñu ne ci waa salafiya la bokk. Man de déggaguma ko, gisaguma ko. Mbokk yi, ay citoyens yu mel nii, ku leen am ci am réew, da nga leen a war a préserver. Comme que ñoom it duñ tooñ kenn, duñ attaqué kenn, demaguñ attaqué kenn, toujours dañ leen di attaqué. Kon ñooñu duñ ay tooñkat, duñ ñu bon. War nañ leen a teg seen place, war nañ leen a protéger ci loi yi nga xamante ne mooy dox ci réew mi. Waaye képp koo xamante ne jalgati nga jëme ci ñoom, war nañ laa sanctionné. Kon mbokki jullit yi, noo ngi ñaan Yàlla mu wan ñu dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg, waaye mu xiir ñu ci ñu topp ko. Mu wan ñuy caaxaan bañ xam ne ay caaxaan la, mu xiir ñu ci ñu wan ko ginnaaw. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. والحمد لله رب العالمين.